Cheikh Tidiane Ndaw ak yooyu, maa ngi leen di nuyuwaale aussi. Mais Ba def na fa un mois.
Ci chambre.
Waaye Ba Jaxate, mais Ba jàmbaar la. Man foofu bu ma fa defoon une semaine damay dee. Man maa la wax loolu.
Lu tax?
Non, conditions yu difficile. Ah oui. Imam Ndaw aussi chambre une la njëkkee. Donc dañu yóbbu kii deux, yóbbu kii un. Ci chambre yu gën a metti la, ba pare chambre yu gën a peuplé. Ça je vous dis hein.
Ba def na fa un mois.
Te Ba Jaxate def na fa un mois. Man su ma fa defoon une semaine damay dee. Dañ may jël si.
Bi après bi
Wala boog dañ may yóbbu infirmerie. Ah oui, paquetage. Ba pare li ci gën a garaaw, paquetage bi, xam nga paquetage moom ñëpp xam nañ ko. Dañ leen di pour bu tëdd jotee dañ leen di wax acca, dañ leen di kii, maanaam bu fekkee tëdd jot na, bu fekkee da nga yor sa lal da ngay dem rek tëdd, mais dañ leen di arranger, maanaam da ngay toog nii, ñu jëlaat keneen teg, jëlaat keneen teg, après na leen tëdd leen. Donc ça veut dire que y a pas d'espace. Ba pare man yàlla nattu ma benn waay boo xam ne ponkal boo xam ne non, kooku moo gën a rëy Yékini. Non, séq, non, séq ma beneen waay tamit. Non, te man xam nga rek man sahélien laa. Ba pare guddi gi yëpp di sànni ay bombe rek. Non, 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 c'est extraordinaire. Non, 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 tàngoor baak may rey, xet ak may rey. Non, non, kenn mënu lu nettali loolu. Te moom xolal, moom yëgu ci dara, moom mu ngi nelaw rek, mais man mënuma nelaw.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ziar ak màggal safoon ndamoo tiitaroo sama gars yi. Ahmed Suzanne Camara génn na, defati na émission. Xam naa ne nag émission boobu su ma juumul fa nga taxawoon wax la nga doon wax ba nga génnee demaat nga fa. Waaw, bay boo nag bii yoon nga moytu sa bopp. Gis nga Suzanne, moytul sa bopp. Kaso moom ku ko xamul rek moo koy ñeme, mais yaakaar naa ne yàlla nañ ci yàlla musal quoi. Voilà, comme nag dugg nga ci ba génn, jot ngaa ñam, xam nga la fa nekk, kenn yéenewul la ko, ah, kenn yéenewul kenn kaso, mais comme xam nga la fa nekk nag, yaakaar naa ne nag wax dëgg yàlla doo jëlaat sa jëmm ji di ko livrer quoi. Xam nga livraison à domicile doo ko defaat xanaa bi yoon, parce que nag livraison à domicile weesuwul nga xam ne yow yaa ngi toog si plateau télé di wax te mu leer na leen li ngay wax nii soo paree dañ lay jàpp nga di ko wax. Loolu moom nit ku ànd ak sagoom du ko def, am déet? Nag damaa xamul yenn yi ñàkk ànd ak sa sago la wala daal da nga bëgg a dem découvrir xool foofu la fa nekk, mais foofu ku fa demagul ñaanal yàlla, yàlla musal la fa. Ku fa dem ba dikkit ñaanal yàlla rek yàlla musal la fa nga bañ faa demati. Ña fa nekk yàlla génnee leen fa, bu dee ñoo xam ne la ñu def seen tay fu bakkan la, yàlla musal leen ci ñuy sax xalaatati def lu mel noonu. Ña nga xam ne tamit dañ leen a tooñ dugal leen fa, yàlla àtte dëgg bi ba ñu mën a dellu ci seeni famille. Waaye daal foofu moom, foofu baaxut neexut. Xam nga loolu gars yi naan baaxut neexut, foofoo baaxut neexut. Voilà, comme nag baaxut neexut, nit nu mën a jëlee boppam di ko livrer, di livrer boppam, di saraxe boppam gratuitement, loolu laa xamul. Mais ñàkk a xam rek, mais ñi xam dëgg dëgg dëgg, waxuma sax ku fa mas a dem, waaye ku toog sax imaginer wala nga déglu ña fa dugg ba génn lañ lay expliquer ak nañ la koy expliquer, nit normal warul livrer boppam foofu. Xanaa nga dugg fa ci loo xam ne daal ndogal la, yàlla moo ko dogal, moo ko dogal, mais livrer sa bopp, maanaam joxe ay kàddu yoo xam ne xam nga ne lii moo la ciy fekk te yow xam nga ko, conscient nga ci, xam nga ne lii moo lay fekk ci loolu. Ah, nit nu mu ko mënee kaso, ah, surtout kaso yi Sénégal yi nga xam li nga fay dégg sa waay, loolu kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Maanaam soo yoree sa géttu xar, yor say xar laa la wax, bu tëdd jotee, ah, xar yi dinañ tëdd aisé wu, xanaa au moins xar xanaa xar au moins di nga leen bàyyi sax ñu tëdd. Mais yow ay nit ak i noppam, yor bakkan, yor nopp, yor lépp, ñu mel ni ku yor marchandise bu jógee Siin jëm si Sénégal. Maanaam daal day mel ne marchandise yooyu ñuy rangé ci bato yi, nga xam ne daal nii la ñuy def nii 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 ba bato bi fees dell ñu tëj. Kaso yi tamit wax dëgg yàlla war nañoo xoolaat li fa nekk de, day na waar trop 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 trop, yéeme na de. Waaye tamit Pour man kaso pour ñenn ñi la daal, pour ñenn ñi. Parce que tamit yenn saa yi nga gis ku nit ku réew koo xam ne dala leer na yooyu noonu muy expliquer nii, bu ci ñamoon bu génnaatee day régler quoi. Mais bu ko leeree ne bu fa demee day tëdd comme ñi ñuy traité milliardaires yi, parce que tamit Sénégal tamit noonu ngay gis, da ngay gis koo xam ne milliardaire la, day def njombe wu rëy, ñu jàpp ko yóbbu ko si benn chambre boo xam ne ba trois personnes la fay nekkal, ay quatre personnes. Xam nga yooyu tamit dafa neexut a wax daal. Nga gis koo xam benn baadoolo la, yorul dërëm, ñu jàpp ko paqueté ko. Milliardaire bi moom benn trois personnes lay bokk wala quatre personnes tamit. Loolu tamit dañ ko war a xoolaat de. Xaw ma gars yi chambre yi day jaay, xaw ma nu demee noonu daal. Wala boo yoree alal nii mën nga fay pour ñu dugal la fu jàppandi, wala ñoom ñooy choisir rek. En tout cas war nañoo xoolaat loolu de. Waaye daal kaso daal Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te yow tamit boo fi jigee lii nettali nga reetaan nga, voilà, jeex na. Mais na nga nekk nit. Suzanne ni nga nekkee woon ci réew mi Macky ba léegi dafa ëppoon. Wax dëgg Yàlla nag boo continuer woon ci nguuru Jomaay kon moo xam ne nag ñun amuñu yoruñu réew. Waaw, dafa jotoon nag ngeen nga arrêté, surtout yow, surtout yow. Te ñaana Yàlla mu musal la nag ci dossier yi may gis nii ñuy jawlaañoo ci réew mi. Damay ragal gars yi woowaat parce que am na lu ma fi déggoon nga wax ko fi ci affaire Fulbert Sambou ak Didier Badji. Am na loo ci waxoon de. Man damay ragal dossier boobu gars yi teg ko ci taabal ji ñu ne la kaay, parce que am na loo fi waxoon te lañ fi waxoon nag fàtte wuñ ko Suzanne, fàtte wuñ ko de.
Et Pape Alé Niang.
Waaw, dama ne affaire Pape Alé bi, ñoom ñii ñuy wax ne réer ne nag gis leen benn corps, ñoom ñu ngi ci enquête bi wala boog ñu ngi woon ci enquête bi. Voilà, léegi nag li xew xew na.
Waaw, loolu lañ la laaj ne la loolu fan nga ko teg, c'est-à-dire que noonu nga ko balancé rek ne ñoom ñi ngi woon ci enquête bi. Yan information nga am yoo xam ne xëy na am na ñoo xamante ne amuñu ko jëm ci ne ñoom ils ont été cités dans l'enquête wala dañu bokk ci biir?
Waaw, boo ma dégloo de ak Sénégalais yi may déglu.
Aïcha.
Peut-être xëy na dinañ ci xam.
Bien sûr. Moo tax ñu
Boog li fi may mujjee. Li ma ciy wax mooy léegi kan moo am intérêt ñoom ñooñu ñu disparaître? Kan moo ci am intérêt? Pourquoi ñoom waa enquête commencé, coow li am, ñoom ñu disparaître ba ñuy wax ne kenn ki dee na, kenn ki gisuñ ko? C'est un problème. Donc Sénégal li fi loo xam ne musu fi xew wala boog tàmmuñ ko di gis moo fi nara moo fi commencé am, mooy faat ay bakkan pour des intérêts, ay intérêts, ay partisans. Alors Pape Alé moom du journaliste wala boog.
Non, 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 le problème, Non, Suzanne,
Bàyyi na yëfu journaliste di def leneen.
Alors.
Suzanne, le problème, c'est pas de faire le procès de Pape Alé ici. Pape Alé, journaliste du journaliste, c'est pas l'ordre du jour.
La question, c'est pas ça.
On est en train de parler de ces gens-là, mais Pape Alé, qu'il soit journaliste, qu'il ne le soit pas, je crois que ça, c'est pas vraiment le thème du jour.
La question, c'est pas ça. Oui. Alors, Sëñ Saliou, Alors, oui.
Mais loolu aussi, c'est à préciser, Fatou Abdou.
Oui, la question de loolu, c'est-à-dire que fi li nga wax lan la, lan moo tax nga def lien et vous n'avez pas répondu à la question, lien bi nga def entre ces deux gendarmes et Pape Alé Niang.
C'est clair.
Ñi mbubboo journaliste te duñ journaliste léegi daf fee bari, c'est clair.
Alors on parle pas de Pape Alé encore sur Ahmed Suzanne.
Léegi li ma laaj, dama ne.
Oui.
Xam nga yoon am na te ñi doxal yoon mais dinañ leeral mbir mi te ñu ngi ci problème bi kay mooy yoon dina ñëw wax, mais xam nga fii moom Sénégal moom ku far rek sa côté ngay défendre, maanaam ñu féete ci kujje gi. Tey buñ ne leeral nen, am na façon leeral boo xam ne bu ko yoon defee ñu ne déedéet, mais tey yoon bu doon leeraloon loo xam ne indi na ay piste suñu côté nguur gi rek ñu yuuxu mbamat mbamat ñu, alors que demewul noonu. Léegi moo tax ma ne kan moo am intérêt ñoom ñu faatu, ñoom ñu disparaître? Dafa am ñoo xam ne ñoo ci am intérêt.
On vous repose la question.
Mais bëgguma ko tudd parce que yéen ak may wax ne du Pape Alé, mais xam nga ne ñii mënuñ wax seen mbir te duñu wax waxu Pape Alé. Oui, mënuñu wax ñii réer, ñii feeñ te indiwuñ bakkan, mënuñ leen tudd te duñ tudd l'affaire Pape Alé. C'est pas possible, c'est intimement lié.
Et Et jusqu'à présent waxagoo fan nga ko teg.
Ah bon? Ah bon? C'est intimement lié.
Ak lan nga ci am?
C'est intimement lié.
Mais bien sûr.
Yow nag, je crois que procureur war na laa déglu.
C'est la même affaire.
Mais man.
Si procureur war na laa déglu, parce que comme que yow tu as des informations yoo xam ne procureur amu ko, yow procureur war na laa déglu ba nga def le lien qu'il y a entre maintenant ces gens-là et maintenant l'affaire Pape Alé. Parce que déjà yow yaa ngi wax waxu faat bakkan. Donc toi, tu es sûr et certain que dañ leen a rey, parce que wax yaa fi wax waxu faat bakkan. Les gens parlent de noyade pour l'instant, amul autopsie bu ko déterminer. Toi, tu parles de faat bakkan, ça signifie que déjà que toi tu es déjà sur une piste. Na le procureur déglu. Nga joxe say argument.
Ci li muy wax, man waxuma loolu.
Ah si.
Mais nag Mais damay assumer.
c'est que tu as dit. Oui.
Non, dama lay déglu.
Non, dafa wax ne dañ leen a rey. Loolu la wax.
Mais laisse Sëñ Saliou, laisse-le mu terminer quand même.
Na ko assumer. Man damay préciser, non, on est dans aussi.
Vous le laissez terminer, Sëñ Saliou, s'il vous plaît. Oui, Latif, waaw.
Man dama koy déglu. Te xam nga moom sax waruma relancer, yow yaa ma war a relancer. Bu fekkee nag bon yéen.
C'est un débat, c'est interactif. Il pose pas de questions, il donne son avis.
Waaw, procureur du moom mooy wax procureur mu woo ma wala mu bañ ma woo, moom sëñ Saliou.
Xam naa ne nag di nga ne yéenewuma la jàmm, ndax lii su ma ko tegee moom, su ko gaañu gisee dinañ ne kii xam na ci dara. Waaw, parce que nag lii say waxa nag, waaw, dama lay fàttali rek, dama lay fàttali rek, waaw, dama lay fàttali rek, lii moom yaa ko fi waxoon, wax dëgg Yàlla yaa ko fi waxoon de. Waaw, te du dee nag li ngay wax nii lu leer la, loo xam na. Bu dee lii nii loo xam la, lu leer la ne yow lii nii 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 ngay wax nii lu la wóor la, dossier bi moom buñ ko ubbee war nañ laa woowaat de. En tout cas daal yaa ko wax, yaa ko wax. Waaw, xaw ma nag li nga waxoon ni foo ko teg, xaw ma foo jëlee say argument, mais daal dossier bi buñ ko tijjee, boo moytuwul procureur dina la woo nga expliquer ko li nga doon wax nii foo ko teg, ndax jamono yi ngay wax ni yaa ngi woon ci nguuru Macky Sall. Waaw, nga wax say wax, assumer li ngay wax ba noppi, da ngaa assumer ses responsabilités. Waaw, dossier bi nag bu dee tijji nañ ko, war nañ laa woo nga ñëw leeral ci cadre boobu. Waaw, xanaa di ñaanal réew mi jàmm rek, bu ko defee yow nga moytu sa bopp rek, Yàlla baax na.
Mooy ceeb, diwlin, suukar muy dund Sénégal. Donc loolu dafa nekk lu am solo pour les Sénégalais. Donc moo tax ma président ni nit ñi nañ leen jox maanaam dund du ñuy dundee. Ci loolu nag dañ ci yokk ci suukar, parce que bu amee sa ceeb mën nga sombi, bu amee sa pat mën nga sombi suukar ka.
Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkara delluwaat, giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Baara borom rëkk day, waxtu woo takkee fas gi tàkkalikoog néew kàttan. Moo xam loolu ko mën a def nag, moo xam da ngaa feebar, moo xam wàllu rab, ndax lii mbirum ñaan la. Loolu lii moom mbirum ñaan la, ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar, tënkuwut ci nangam ak nangam, ndax sëñ Baara kat mooy borom rëkk day, na am mu am, ku ne xam ma sëñ Baara. Ndax ñaareel waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana moom dana soxna sa dana yegg, moom ku góor ko tëw a yegg. Dañuy sartat sax nga tekku nga ngir mën a yegg, ndax dafa bëri ay tawféex. Ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law, jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop. Waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi, waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu Yàlla ak dogalam di nga tàqali ko néew kàttan.